Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen ziar, ñaanal leen jàmm, waaye sàkku ci yéen am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Tey ñi ngi toog ak le prince du Nigéria wala le prince du Sénégal, macha Allah, prince bi nga xamante ne nee naa la buñ nee borom sacrifice yi xel day dem si moom, buñ nee borom seet bu wóor bi xel day dem si moom, waaye buñ nee ñaan boo xamante ne force day am, moom rek moo koy def. Dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Prince, ñu ngi lay nuyu. Internetu Medina TV namoon nañ la lool, am mbégte ñëw jàkkaarloo waat ak yow tey.
Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, ku nekk ak lu mu sant. Sama ñaari waajur, maa ngi nuyu sama sëriñ, sëriñ Aboukarim Mbacké, di nuyu sama xarit sëriñ Moutaxa, di nuyu sama porte-parole, di nuyu Ousmane Sagna, Abou Konatre, sama sécurité yëpp, di nuyu ñu liggéey ci sama entreprise, di nuyu ñu ma bañ ak ñu ma bëgg, di nuyu waa Medina TV yëpp. Asalaamaaleykum waa àdduna.
Am na solo Prince. Balaa ñuy xuus ci waxtaan bi, ndax buñ jàkkaarloo ak Prince moom, bu ñuy wax wàllu ñaan, wàllu baatin la ñuy waxtaanee. Waaye balaa loolu, bu réew mi tollee fii, du ñàkk ñu wax ci li nga xamante ne moom moo xew ci réew mi, muy tolluwaayu réew mi généralement, ni nga ko jàngatee. Fan yi nag dafa am phénomène bu ñu seetlu, muy agression bu bëri, violence bu bëri bi nga xamante ne ñi ngi koy gis ci réew mi. Prince, naka nga ko jàngatee?
Waaw, agression ni politique moo ko indi. Agression ni politique dafa am lu bëri tey maa ngi gis fii Sénégal boo xamante mer woon noonu. Ah, Sénégal dañoo di beneen bopp, kenn du ko xara ñaari. Léegi ñoom xara na ko 15 yoon. Sénégal avant dama doon dëkk dëkk islamique la. Léegi dañoo def loo xamante sa chrétien yi ñoom mënu ko def. Dañuy def loo xamante sa chrétien yi mënu ko def. Xam nga des fois heure man tupp nekk musulman, Sénégal dafa neex. Damaa gis jikko Sénégal, mais su Sénégal mer woon nii avant comme avant, comme du ma tupp bàyyi chrétien nekk musulman. Agression bi léegi bëri na. Da nga gis doom jàmbu nga jëre paaka nga jam ko, lu nekk ci sa bopp nga fàtte sa premier jour ci sa bàmmeel. Ku yow jam tay, est-ce que da nga ko jamaate suba? Si yow jam nit tay nga rey ko tay, suba yow yaa war a dee. Su nga deewee, loo ci wax Yàlla? Est-ce que yow xalaat nga sa premier jour ci sa bàmmeel? Est-ce que yow xalaat nga lu yow da nga wax Yàlla? Loolu moo tax ay affaire agression yi dañoo war a arrêté. Sénégal dëkk bu ndaw la, 17 ba 18 millions personnes. Lu ñu nekk di xeex di liggéey bëri na, mais c'est que jeune bu bëri ñoo nangu liggéey. Fan yow da nga naraw ba midi nga xalaate xaalis dinaa ñëw topp la? Déedéet. Nga gis oto bu rafet su moom romb nga di noo oto bi rafet na, sa morom yi moo ko jënde, liggéey moo koy may. Dangaa dem ci sëriñ moom di nga toog ci kaw donkaasi gi, nga xalaat toog ci kaw donkaasi gi mooy da nga toog tëdd ci kaw laar ou bien nga nekk di def lu la neex, donkaasi gi bu ñëw. Non, donkaasi gi bi mënu la fekk, yow yaa war a ko liggéeyal. Nga dem ci kër sëriñ tey, sëriñ bi di nga am xaalis, nga xalaat comme sëriñ bi wax na il faut man dem tëddi, xaalis bi du mënu ñe ñëw. Comme jeune bu bëri tey, il faut ñeen bàyyi affaire yi. Ah, ku nekk nga xam sa morom, xam dëkk islamique la, ñu def comme benn Sénégal benn la. Lu ngeen nekk di xeexere di rayante
ak yàqante bi, wax yu ñaaw ci réseaux sociaux yi.
di Voilà, ban jëri la? Da nga gis jëkkër ak jabara day yàkkante, da nga gis xarit Loolu moo tax man du ma def xarit.
xarit ak xarit.
Ah, man Yàlla kese moo nekk sama xarit.
Phénomène boobu moo xew de, xarit ak xarit.
Man defuma xarit tey, defuma xarit ëllëg. Ah, da nga gis góor ak jigéen léegi boo xamante dañoo ànd, ou bien jigéen ak jigéen dañoo ànd, ah, bala suba mu yàqal ko. Andi xale bu jigéen bu bëri tey, dama leen wax arrêté leen di yóbbu seen xarit jigéen ci seen jëkkër ou bien ci seen far. Sinon suba moom de, suba moom dina ko nango ci sa loko. Ah, da nga gis jëkkër dem takk xarit yi jabaram.
Loolu moom tendance la ci réew mi.
Voilà, lan moo ko indi? Nga bàyyi de bàyyi sa bopp. Nga bàyyi sa bopp di jël sa xarit di yóbbu ci kër sa jëkkër ou bien kër sa far. Xanaa yow xamoo lu neex muus de dafa neex jinaax. Ah, loolu boo xamante dafay neex muusu bi, dafay neex jinaax bi. Nga da nga am far ou bien jëkkër boo xamante dafa mignon, ah, nga jëre sa xarit boo xamante wëre na ba sonn, kenn wax ko salaamaaleykum, moom danaa jaaraat ci ginnaaw, jaaraat ci mystique pour jàpp waa ji. Loolu moo tax si yow gis saxara en tout, c'est la même. Il faut affaire yi loolu yëpp il faut mu bàyyi, il faut ñeen bàyyi ko. Ñeen xale jigéen yi kay ñun sonn nga ñu, fàtte nga ñu.
Damay des foofu Prince. Léegi yaa ngi koy wax sa biir wax, dangay nekk ak sa xarit nga présenté ko sa jëkkër, mu am si moom cofeel, bu doon sax da ko koy wax, mais dañuy seetlu ne day dem ba day laal wàllu mystique.
Des fois da ngay yow sa xarit day def sa jëkkër loo xamante ne maanaam sa jëkkër sax dootu la ànd ak sagoom ci moom.
Waaw, des fois xam nga góor bu bëri ay xaj la, góor bu bëri tey xaj la, parce que premier da ngaa war a aaru sa bopp, protéger sa bopp. Man si yow xoor ma bu fi ni léegi nga di nga ma liggéeyal pour man topp la, xanaa yow da ngaa dof. Jigéen mënu ma jàpp ci baatim, loolu mënu nekk tey, mënu nekk ëllëg. Góor waroo bay boppam ba jigéen nekk di la liggéey, di la may café nga naan ba nga topp ko bay sa jabara. Ah, loolu kese moo ko andi. Góor bu bëri tey, am na góor bu bëri boo xamante lu nekk ci diggi tànk jigéen mu du leen paase, du leen romb, ñoom bañ a xoor. Loo ci xoor boobu nekk sacré sa néeg, yow du ko defar ba mu rafet comme kooku yaay gis ci mbedd bi. Amu jigéen bu ñaaw, jigéen bu ñaaw xaalis kese moo koy defar. Mais góor bu bëri tey dañoo mel comme xaj. Xam nga xaj yi xamu su fu moom gis xaj moromam rek topp moo koy kii. Ah, loolu góor bu bëri tey ñoom moo koy def. Arrêté leen de fu ñu nekk rek, xelal ma ataay fii, xelal ma fii, may ma lii, may ma laa, sama xarit la. Ban góor dinaa dem de am xaritu jigéen foo ko teg? Góor waroo am xaritu jigéen, jigéen waroo am xaritu góor. Da nga gis jigéen bu bëri tey boo xamante ñoom am na jëkkër du am xaritu góor, sa sëy dinaa gaaw a tas. Parce que xarit dinaa nekk moom di sama xarit la, reetaan commencé bala nga xam ci dara moom jërë lokko tappi yow ci ginnaaw. Attaque xarit andi yow jëkkër jàmb la, jabara jàmb la, jëkkër jàmb la. Ah, man kay ku ma ko defee mu toj sa lu bon.
Ayca.
Voilà.
Am na solo, Prince. Dinañ wax itam ci dafa am loo xam ne damay gis ni ñenn ñi di ko faral di wax, comme sama genre gi duñ takk duñ naan. Boo waxee ñu ne Yàlla lañ yaakaar, takk ñu naanuñu, ñi ngi julli waxtu juróom, Yàlla dinañu sàmmal boppam.
Dañooy fen. Ku wax loolu, ku wax loolu day duure.
Ah.
Waaw, parce que ku dem sango du jëre micro di may dem sango de. Xam nga gis nga ku génn tey di du ma sango du ma takk, moom moo gën a dakk takk, moom moo gën a dakk sango. Am na ñoo xamante ñoom du ñëw sama kër bu du guddi pour kenn bañ leen gis.
Ah.
Gis nga ñooñu ñu bëri lépp tey boo xamante dañoo togg ci télé di man du ma takk du ma naana. Ci guddi kese ñoom ñoo sama gaala pour ñoo jëre sangaati.
Ah.
Ñoom mi woote sax ci alxuraan sax ñoom gëmu ko. Fétiche kese ñoom bëgg, parce que ñoom xam na xam-xam bu ñu moo gën a gaaw a moo gën a am doole. Yaa ngi comprendre? Loolu moo tax nit ñi bu bëri te si yow di yow takk yow naano, man di yow toog fële, man damay takk, damay naana, damay sangu, damay samp, lu nekk ci galaaj may ko def. Ndax Sénégal dëkk boo xamante si yow bëgg avancer foog nga aar sa bopp. Il faut nga xam fu yow da nga teg sa tànk. Mais si yow nekk ci dëkk bi nga di man du ma takk, man di naan du ma naan, suba nga génn ñoom yónnee la accident nga dee. Xoor nit ñi bu bëri bu siiw woon 2002, 2023, 2024, ana ñoom tey? Dañoo fay ba yàq. Nga di yow du takk, si yow du takk, loolu sa affaire la. Man daa ku ñëw ci man ke dinaa la taal taalaat la, nga xam yëpp dëgg la. Loolu moo ci am.
Ki nga xam ne dañ koo fay, waaye ki nga xamante ne tàkkul, maanaam mën nga ko yëkkati ba ñëpp dégg ko.
Waaw, loolu mooy vidéo boo xamante dañu ko muuru ta fay ko. Vidéo boobu encore dina ko dindi muuru bi, ma ta takkaatu ko ba mu taal, parce que sëriñ moo liggéey, sëriñ moo dindi. Ah, man sama ci ginnaaw dafa sori, Nigéria laa jóge. Bala nga nekk di lijjanti sama ginnaaw, nga lijjanti sa bopp ba pare, parce que sama ginnaaw dafa sori. Su yow bëgg lijjanti ko ba suba, yow mënu ko lijjanti.
Balaa nga yegg Nigéria da ngay guddee de.
Wala Premier ndox man naane ci àdduna bi du Sénégal, Nigéria laa ko naanee. Sama cosaan kenn xamoo nu mu toolo. Damaa juddu ci famille bu gëm mystique, gëm xam-xam, gëm xam-xam bu ñu ñun xamoo la mooy alxuraan. Lu ñoom lu ñun xam mooy xam-xam bu ñu. Fii laa ñëw, fii laa ñëw. Mbiri Sénégal neexuma, Sénégal neexuma trop, andi islam. Serigne Abdou Karim Mbacké neexuma trop trop trop. Man di tey dinaa nekk murid, man dem tupp nekk musulman. Ah, neex na ma, loolu moo tax man tupp. Ah, man ke damaa juddu ci famille boo xamante gën maanaam baatim kese ñun yoro. Ba sama bayeero mi doon dund, sama bay dafa doon dem indi dooleem yëpp indi moom jëre ko. 2010 yooyu dama doon liggéey sama bopp, sama galaati bopp laa yor. Mais heure sama bay génne àdduna 2021 laa yoro manto sama bay, ma commencé di liggéey comme sama papa, mu jëre dooleem yëpp, moom ramassé dooleem yëpp, man téye ko ci sama bopp. Yaa ngi comprend? Wala loolu moo ci am.
Maanaam doon nga xam-xam waaye jàng xam-xam, boole ñaar yëpp nag, macha Allah.
Jàngoo ma xam-xam, gis nga jàng an don bokku. Par exemple tey Da ngaa doon pour nekk seetkat. And da ngaa jàng pour nekk seetkat bopp. Ku jàng seet dinaa nekk di fen rek, di jakka sa famille. Sa wujjo moo la def nii, sa wujjo defoo yow dara. Sa jëkkër moo la def nii, sa jëkkër defoo yow dara. Beneen mère ñëw na sama kër pour seet moom am doomam, xale bu ndaw. Man la man di mère bi yëpp yow da ngaa bëgg pour man wax yëpp, moom di waa man di ah sa doom bi omb bi ñaata mois la? Mère bi di man non si sëriñ bi yow bu wax loolu, kii xale la. Man di moom noonu kii dafa omb. Mère bi di loolu mënu nekk. Le mère bi pocc xale bi di moom depuis kan yow gëj a gis sa mbaax? Moom di depuis 3 mois affaire bi génni. Man du ma wax loo xamante loolu moo tax seeti biddéew mu am solo, seeti pétaw bokku sax.
Comme ni nga ko waxee.
Ndax da ngay seete jour yow juddu, premier tour boobu ñoom tufli ci sa nopp mooy sa jour sa biddéew commencé. Voilà, loolu moo ci am, bokku sax.
Maanaam képp koo xam ne dangaa am looy nëbb bañ mu feeñ, bul ñëw ci Prince bu dee da ngay seetlu.
Boo ñëw ci man Si moo si yow jëkkër ak jabara ñëw na man feeñ yëpp, man wax jëkkëram, man damaa wax jëkkëram ah lu may gis dinaa wax yëpp de. Jabaram dina no garaaw, man awma dara pour nëbbatu. Man di moom ana sa far bi? Jëkkëram di sëm bi bu wax loolu, man di moom waa jabaram kii dafa am far, am na ngoro tuuram nangam nangam. See boobu su moom tas sama yoon nekko ci. Parce que da ngaa ñëw pour seet, man laaj yow mu wax yëpp nga di waaw lu man gis laa wax. Parce que yow fay nga sa xaalis pour man seetal la. Comme damaa war a génn yëpp bu génn ci. Loolu tas na sëy bu bëri tey, mais du ma nëbbatu dara ci seet ah lu man gisee dina ko wax, loolu moo ci am.
Seet bu wér bu wóor. Prince Benjamin kese moo koy def ci réew mi. Waaye Prince, bëgg naa ñu wax itam ci phénomène boo xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy jooy, muy góor ñi nga xamante ne seen soxna yi mënatuñoo am satisfaction ci ñoom, maanaam du ñu yàgg ci seen soxna yi.
Waaw, xanaa yow xamu góor bu bëri tey si ñoom yambar yambar yi ñoom di ay coono bu bëri. Ban coono la? Ah coono lu ci yoonam dangay dem liggéey xëy ba sango. Su góor Yàlla xëy dem liggéey ba ñëw sango, su yow sango nga xaara 10 minutes, sa coono yëpp dem na. Sa jabara su moom laaru yow lokko sa affaire yi dafa war a nekk normal ba. Mais dangaa dem yow nekkatu, maanaam dangaa yambara rek. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, daanu na bu yàgg naraw. Andi jigéen soxla loolu. Jigéen dafa bëgg maanaam yaram moom tàng. Su góor Yàlla fini jabaram dem defar ko café di moom woo ko bébé. Su sa yow yegg ci kaw sa jabara wàcc, moom woo yow bébé, nga xam yow yaa gagné. Mais si yow wàcc moom cupp moom di yoon yow mënu tuus moom di comme da ngaa wàcc nii. Am na ñoo xamante su ñoom yëgg wàcc jabara la, jabaram laaj ko waaw foo jëm, loolu waroon nga xam yow defoo yow defu fi dara.
Loolu gàcce la sax.
Ah waaye yow góor bu bëri ñoom faalewu loolu de. Lu ñoom xam mooy dem wàcc, mais ñoom du lijjanti bu jigéen bi. Loolu moo takk am jëkkër am far bëri ci réew bi. Xanaa yow xamu loolu, jigéen yaram moom tàng dootu xam lu xew de. Ah nga di man dama am confiance ci sama jabar, man dama awma confiance ci benn jigéen ci sama àdduna. Voilà, loolu moo ci am. Góor bu bëri da nga war a faju. Ku ñëw fii man def ko góor bu tàng jër. Si yaay doon def une minute ci kaw sa jabar kay nga def 45 minutes, parce que man du ma naan grave, man dama am doole naturellement. Mais su man grave man mënut a defar, dina ko ñam tuuti, su man ñam man essayer ko.
Maanaam ñi am impuissance sexuelle ak ñi nga xam ne dañuy gaaw a yegg, comme ni mu ko waxee, li mu yor ku mu ko jox ku ne di nga mel ne fas bu amul course, bu fasu course bu amul arrêt, tërërër rek ngay def. Mi ngi noonu. Kon fépp foo xamante ne yéen a ngi fa, bu ngeen ko contacter incha Allah, yéen góor ñi nga xam ne yéen a toll ci situation boobu, comme ni mu ko waxee, nee naa leen réew mi ñàkk fee doxle dem xaru ji géej moo ko gën, ndax fii ko doxlewul kenn du la xool te sa kër du neex. Aïcha Prince, dañuy wéyal, waaye bii paa rek dañuy wax ci li nga xamante ne moom mooy boole jëkkër ak jabar. Saa su nekk gis naa ne point boobu da nga ciy ñëw. Jigéen ñi nga xamante ne saa su nekk seen sëy yi day am problème wala ay ñàkk déggoo yi nga xamante ne day am seen diggante ak seen borom kër. Tey man mii jigéen bëgg sama sëy neex, bëgg a déggoo ak sama borom kër, bëgg sama nag sama jëkkër kenn du dugg si suñu diggante tey.
Premier lu ci mënta lu nekk foofu mooy bu jëre sa sëy boole ko ci sa waa kër. Bu jëre sa sëy, lu xew ci sa sëy nga dem wax sa xarit, sa xarit dina la conseil bu bon. Ku lu xew ci sa sëy nga jëre ko dem wax sa yaay. Am na yaay yi boo xamante pour ñoom defar sëy seen doom yi, ñoom di waa tas ko ou bien kay may yóbbu yow fu mel nii. Xam nga loolu yëpp encore dafa yàq sëy. Andi jigéen bu bëri tey boo xamante dañoo réew rek, nekk di réew rek, da ngaa bëgg nekk kilifa ci kanam sa jëkkër, loolu mënu nekk. Yow mënu dara bu dul laaj sa jëkkër xaalis rek, laaj sa jëkkër xaalis rek. Sa jëkkër mënu dem liggéey ba wàcc, nga ñëw tàngal ko ndok di moom dama sango, nga jàpp ñaari tànk bi rakasu ko, dindi ay lu saate yi, su yana ay picc yi nga toj ko.
Loolu dafay dundul góor. Heure yaay doon toj ay picc yi bu nekk ci kanam sa jëkkër. Su yow laaj ko 100 000, su moom yoroon na ko, moom dinaa la jox ko immédiatement. Ah, mais loolu yëpp yow defoo ko. Histoire matin, histoire ngoon, sa jëkkër sax su moom xalaat pour dem kër gi, moom di xaara man xaara tuuti kër sama, su man eggee kër gi léegi sama jabara sonal ma. Xam nga naa yow xamu loolu yëpp day indi ay doxaan ci mbedd bi encore. Góor bu bëri léegi da nga gis góor boo xamante jabaram dafa rafet ba doy ci ginnaaw yëpp génni, mais day doxaan beneen ndaw si boo xamante bu mel comme mbale ci biti. Ah, su moom romb nga di mais kii sama jëkkër lu mu gis ci ndaw si bu mel nii am man maa ngi nii. Ah, mun na nekk yow ndaw si boobu day defar sa jëkkër loo xamante yow mënu ko defar. Dafa am lu nekk ci sëy, gérer ko normalement, lépp sa jëkkër soxla nga defar ko. Lu andi am na góor yi encore boo xamante dañoo baadoo. Da nga am sa jabara, sa jabara da nga bëggu sa jabara rafet, nga gis yow gis xale bu rafet ci mbedd bi nga topp ko, mais sa jabara yow mënoo génn nga gis yëri bu baax nga jëndal ko sa jabara. Yow mënoo génn nga gis slip nga jëndal ko sa jabara. Sa jabara su muy gis mbaaxam sax, su moom laaj yow xaalis yow du ko jox ko, foo ko teg? Parce que sa jabara day liggéeyal. Gis nga góor Yàlla boo xamante bu xam boppam, sa jabara lu mu am am ci xaalis, su muy gis mbaaxam mu laaj yow xaalis jox ko. Bu base ci xaalis moom am sa yoon nekku ci. Sa responsabilité mooy pour gérer mbiri sa jabara bi, parce que da nga ko génn ci kër ndayam, génn ko ci kër bayam. Loolu moo tax tey su yow am moom nekk bayam woo ko ci téléphone di moom kaay kër gi, moom yow di moom demu waroo dem, parce que yow yaa nekk ba jour boobu yow yóbbu guro bi ci juma bi, jour boobu yow nekk ba bayam nekk ndayam, li yow wax ko def loolu moom war a def. Mais jigéen bu bëri tey sa jëkkër di yow demoo nga di dangay dem par force, foo ko teg? Xanaa yow yaa takk sa bopp? Parce que yow gis nga ay beneen góor boo xamante moo la dakk sa jëkkër ou bien moo gën a ko ëpp xaalis, nga di tey su ma divorcé ko tey man dem pour waaj a takk ma. Ah, su moom takk la encore c'est la même. Ah, il faut lii c'est pas góoru kese, ba góor ba jigéen, ñoom ñëpp ku nekk waroo defar xam boppam, defar boppam. Parce que sëy ñaari nit moo ko yoro. Sëy bu neex yow kay ma gis nga man du ma nekk ci mbedd bi ba 18 heures fu man jëm, du ma génn ci guddi à part pour dem liggéeyal. Su ma ñëw man ñibbi, man am sama njaboot nekk, man lu may wute ci mbedd bi, du ma dem soir, du ma dem restaurant. Lu ma bëgg lekk ñoom defar ma ko ci kër gi. Amu ay may dem ci boutique bi pour jënd jus, non non, dinaa dem ay soupe ko ma jënd yëpp def ko ci frigo bi, li ma bëgg roccee ko ma roccee ko daa naan. Loolu moo ci am. Kenn mënu di tey man dem na ci soir man gis Prince Mohamed, kooku day fen. Ou bien man tey man di damaa dem doxaani ji ay ba guddi, fu may dem pour doxaani ji? Xanaa jigéen boobu moo ñëw pour jëre ma sama kër doxaana doxaanaale ma. Comme affaire bi 50-50 la, góor am na problème, jigéen am na problème, que ku nekk gérer problème am.
Waaye ku ñëw tamit nga defaral ko loo xam ne maanaam day aar sëyam.
Man daal loolu kay gis nga góor bu am jabara, jigéen bu am jëkkër, aar sa sëy, bàyyi leen de dof dof rek bu di noonu. Yàlla rek laa gëm, Yàlla rek laa gëm. Kan moo gëmu Yàlla? Da nga aar sa sëy, sinon xale jigéen yi bu bëri tey boo xamante bu waree jëkkër jàmbur ñoom dafa bëri. A jëkkër dafa manqué fan yi, jëkkër dafa manqué, jëkkër amu, doxaankaat yi moo am, mais jëkkër moo amu. Est-ce que yow xam nga tey góor pour dëgër fit ñoo takk jigéen moo yomb, jëre responsabilité denc ko sacré matin, ndëkkiyam, añim, reeram mii ci sa bopp moo yombo, mais doxaan moo am.
Jafe waaw, doxaan moo yomb de.
Xoro da nga gis góor bu tay moom di bébé dama laa nobb, nobb naa la trop trop trop, yow yaa gënuma sama yaay, mais wax ko pour ñoo takk si moom di paregu ma loo xaara yaay liggéey la nga di yow paregu. Ah, affaire bi kay doy na waar.
Am na solo. Balaa ñuy jeexal dinañ wax ci li nga xamante ne moom mooy wàllum tukki, wàllum papier. Yaakaar naa ne buñ ko waxee sa diggante ak waa bitim réew nekk na loo xamante ne yaa ngi ciy def liggéey bu ama am solo. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a papier, ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk bëgg a génn réew mi facilement, mais ñi nga xamante ne itam ñoo nekk Europe bëgg a nekk ci yenn entreprise yi wala bëgg fa am ay papier facilement tamit, ñëwal ñu ci loolu, Prince.
Est-ce que yow xam nga dafa am beneen nit, du ma wax turam, topp na ma depuis 2016 di seetaan sama émission yi. Mu am problème États-Unis, dem na fu nekk, mais ci diggante 2024 bi moom ñoo ci man expliqué ka am yépp ba dañu ko retourné États-Unis ba Sénégal, tere ko pour dugaati États-Unis. Dama ko laajte passeport am, mu indir ma passeport bi. Heure moom indi passeport bi, man di moom dama déposé da nga am, mais dafa dem déposé, ñoom jox ko 10 ans. Billahi Wallahi talaahi.
Dëgg la.
Ñoom jokko 10 ans de visa.
Visa États-Unis.
États-Unis. Gis nga mbiri kayit yi dama ko mën, bayri tubaab dama ko mën. C'est pas ay pour wax rek di dem, parce que xam man bu ñu kese laa liggéeyal, liggéeyuma alxuraan, xawma liggéey alxuraan parce que du sama cosaan. Sama cosaan mooy xam bu ñu su ma génn tey di damay liggéey alxuraan, damay fen, ndax may soog a tupp kërew barki dem ba mu njaay xam mënuma tupp barki dem ba rek xam ay lu bëri lu nekk ci alxuraan, loolu mënu nekk. Voilà, loolu moo ci nekk. Bayri tubaab, protection, ubbee ko laaf caat, loolu mooy sama liggéey. Protéger sëy. Kaaraango ande man damay def la canal. Ah, si yow bëgg sa jëkkër topp yow comme xàcc, nga canal ko. Si yow canal ko, si yow di moom simbi toog mu toog. Parce que am na góor yi bu mel comme xaj boo xamante fu ñoom xeeñutu jigéen ñoom daaw dem. Nga canal sa jëkkër, nga contrôler ko. Mais c'est pas pour contrôler ko pour moom comme nekk comme dof, déedéet. Da nga ko contrôler mu jëre responsabilité comme góor. C'est la même jigéen.
Comme jigéen bi nga xam ne mën na nekk ak góor, comme par exemple ñu nekk nekk bu yàgg, génn génn bu yàgg, te waa ji takku ko. Tey man may jigéen, mën naa ñëw ne la dama bëgg waa ji takk ma, nga defal ma loo xam ne balaa yàgg mu ñëw takk si ma.
Loolu rapidement la, loolu kay kenn wakkatu ko. Am na bagage ba léegi boo am ndaw si boo xamante da nga koy doxaan depuis longtemps, moom nangu. Dafa am loo xamante léegi su ma ko joxo léegi nga diw ko ci sa loko nuyu ko rek, ndaw si moo lay topp. Gaalaaji dafa am, baatim dafa am. Ah, man damaa judd ci famille baatim. C'est que ñu yàqalante tey moo ñu yàqal fii nii. Ah, am na lu bëri tey boo xamante su ma ko defara yow da nga di waaw fu ma nekk depuis longtemps man ñëwuma ci Prince Mohamed. Mais dafa am benn affaire bu bokk ci sama vie. Takk ñii ñii soonu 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 ba dee. Ñoom du xamante man. Am na ñoo xamante ñoom sonn na ba seen xaalis jeex.
Te
heure boobu ñoom dinaa xam may dund. Andi su ñoom ñoo ci man jooy rek, man damay defarare. Gis nga saxara bi lu muy génni. Sama vie comme saxara la. Sama vie comme ndox la. Si yow xalaat yow da nga jàpp saxara bi, da ngay fen. Si yow xalaat yow mu nga jàpp ndox, da ngay fen. Damaa judd foo fu sore, sama ginnaaw sore, sama baay suuru ma avant mu dee. Man génn waate ci àdduna. Jour man gana àdduna, ku judd Sénégal xamu ban jour la. Am man duma xale. Man mag la. Man fekk na baraki démb, barakaati démb, fekk na démb aussi. Comme dafa am tay boo xamante su man dugg ci mbiri baatim, damay changer couleur. Su man dugg ci liggéey, yoro bagage yi, animal yi pour def tuuru deret, damay changer couleur. Yow du gëm principe bi moom la. Su man dugg ci liggéey, damay xeeñe deret. Nit yi fay yow yàqal la, dinaa dindi loolu yëpp, sandiwaat ko ci moom, rocci ndigam. Man duma dindi liggéey bu nekk ci nit yi d'après man jëre ko sandi, xalaatuma ko. Dina ko sandiwaat ko ku ko def. Su moom bu guddee mu dee, sama yoon nekko ci. Am na ñoo xamante su ñoom ñoo ci man, ñoom di no sembi baal ko rek, man di baal waa dema rek, yow fay nga ma pour man dindi lu nekk ci yow, moom di wax léegi lu ci leneen bu ci des sa yoon nekko ci. Dana ko dindi, rocce ko, rocce ko, rocce ko, sandiwaat ko ginnaaw. Voilà, loolu moo ci am.
Aca, balaa ñuy jeexal, suñu dernière question, Prince, gis nañ artiste bi nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck, fan yi passé coow li bëri woon na ci moom ginnaaw bi mu ñàkkee waajuram bu jigéen, nit ñi naan day bàyyi way, day bàyyi way, ñu bëri di ci wax rek, polémique bi bëri. Ñu toog tuuti rek gis ko mu daal di ne day ñëwaat rek ci li nga xamante ne moom mooy musique.
Waaw, xam nga tey su Wally génn tey di dee bay musique, nga xam moom wéru. Ah, fan yow de nga bay sa destinée, musique bi moo la génne. Ah, sa bay juddu ci nga di de nga bay musique ndax daga ñàkk sa waajur. Bala loolu am, Yàlla moo ko tudd, lu Yàlla tudd du am. Loolu moo tax yow nekk star tey. Yàlla xam na bala sa waajur génni àdduna di nga nekk star. Avec yow wala bala wa avec Bala Wally Seck, ñi ñu bu bëri dina xam papam, ñi ñu bu bëri dina xam yaay ji. Mais tey waroo bàyyi destinem loo xamante Yàlla daf ko binde ci moom, moom di def koy bàyyi ndax dafa ñàkk waajuram. Non, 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 dama koy encourager, mais métti na lool, métti na de, métti na. Yomb ba perte waajur. Man perte na sama baay ba tey espace bu bëri dafa génn ci sama vie. Dafa am loo xamante su moom degré man woo sama papa, liggéey man bëgg def nii dafa degré lu ma war a def, moom di man ok, yëkkati sa benn tànk ci kaw doo liggéey bi dinaa jàpp, ou bien moom di man bu teg sa ñaari tànk ci suuf doo liggéey bi dinaa jàpp. Xam nga Mais loolu kenn dutuma ko wax. Loolu moo tax ñàkk waajur, ku ñàkk gu waajur du xam lu xew. Waajur boo xamante ñoom moo la génn ci àdduna, après yow gisatoo ñoom def yomboo. Xam nga nit ñi ba bëri tey dañuy wax parce que ñoom xamoo lu xew. Si yow ñàkk heure boobu da nga xam Yàlla dafa am. Voilà, mais damay encouragé ba wala jaroo moom bay mu continuer destinam, Yàlla baax na. Mu muñ rek, ku dee dee naa. Loolu la am pour conseil ko am mu bàyyi pour déglu sénégalais wax rek ñoom mën de wax rek. Wala Ballago Seck su moom bàyyi waaye lu ci seen yoon. Moom moo ko commencé. Moo ko commencé ci xaalis bi ci pochette am mi dugg dugg ci seen pochette, lan mooy seen yoon? Ah, ñun ne Sénégal bëgg na ay catu jàmm doom jàmboy trop sax. Man kay loolu moo tax ku nekk dafa war a am protection. Nga aara sa bopp. Ñoom nee naa la catu ba nga dee. Fii rek nga gis cat. Fii yow da nga gis ñoom lijjanti loo xamante seen yoon nekko ci. De naan paracétamol ci bopp métti jàmbu. Loo ci naan paracétamol ci sama tànk di métti, lu ci sa yoon? Xanaa du sama tànk, sa tànk la. Man romb sama oto nga di fii dafa bëri tiitar, te tiital sama tiital la, du sa tiital. Oto bi maa ko am jom fula an fayda jënd ko. Di ko dawal, lu la mooy sa yoon? Nga nekk rek di taxawaale rek. Man am jom di liggéey jënd sama oto, nga nekk di ma catu. Loolu moo xew ci réew bi. Am na ñoo xamante tey comme yaay sanse di génni la matin neexu ñoom. Su ñoom bëggu ñoom dem jëre sa suufu tànk, kooku su moom xalaat pour dem jëre suuf sa tànk ju boobu moom dinaa génni àdduna. Parce que man du ma bala, man bokkuma ci ay Yàlla baax na, man Yàlla baax na dundu ma ko de. Yàlla baax na. Déedéet, si yow doo man benn, man doo yow fukk. And fukk boobu damay doo ci ginnaaw. Parce que fii nii kay gars yi kay da nga waaru quoi. Loo xamante ñoom bëggu ko dund nicement. Loolu moo tax kaay bëri loo nekk de topp kaa jàmbo. Xanaa yow mënu génn sa kaa bopp pour nit yi topp sa kaa. Ah, nit ñi tey nga dem tey nga dugg ci biir ndox pour nga am kaa, ñoom nekk de kaa yow. Mais pour kaa lu weñ romb nga kaa. Ah, jëkkëre jàmbo romb rek nga di waa kii lu mu soro. Yow dama soro sa boos. Yow amugu jëkkëre nga nekk di reetaan ku am jëkkëre. Yow da ngaa ëmb nit yi nga nekk di reetaan koo xamante dafa am doom ba doomam gaañ. Est-ce que yow xam nga lu yow da nga am pro sa boos? Ah, xoro kore.
Ah, Prince tey daa aalu, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Ok, man kay wasalaam.
Prince tey daa aalu. Ah, wasalaam. Kon Massamba gërëm ñëpp, sant ñëpp. Rendez-vous prochainement ak keneen ku ñu sekkal jotaay. Jaa ngeen jëf.